Ay ca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ñu doon suivre à travers Feeling Dakar TV, la déclaration du président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci jano bi mu doon am ak taskatu xibaar yi nga xam ni ñoo nekk ci réewum Sénégal. Mu doon waxtaane nag li nga xam ni am na ginnaaw bu mu yoree réew mi 100 fan, mu di 100 jours yi nga xam ni gars yi doon leen xam. Nee na nekkul di def bilan, waaye dafa dem ci biti réew doon def ay visite. Gannaaw bi mu demee ci France, ñu demandé ko à ce que mu def benn entretien ak waa France. Mu ne moom génn bi muy njëkk a def ci li nga xam ni moo di presse bi, da koy jagleel ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci réewum Sénégal, nekk ay taskatu xibaar. Mu nekk loo xam ni itam yàgg nemmeeku ñu di ko gis ci ab président boo xam ni dañ ko daal di fal, dafay daal di daw France 24 wala TV5 Monde wala mu dem fi nga xam ni rek moo di RFI dafa déclaration am. Waaye pour la première fois le président de la République, wax dëgg Yàlla, am waxtaanee tey jii. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Abdou Khadir, di nuyu ñi seetaan, di nuyu sama naataango, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral xel yi ba lis fi wax ñu mën cee jële njariñ. Bismillah.
Alors mi ngi noonu, ci noonu itam la ñuy nuyoo ki nga xam ne moo di Darmanko, moom itam ñu nar a bokk waxtaan bi, faram-fàcce li nga xam ni président wax na ko. Ñu ngi lay nuyu.
Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu tous les téléspectateurs de Feeling Dakar, y compris ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu toujours ci émission fii la, di rafetlu rek jotaay bi, di nuyu Saa Wolof bu baax a baax, di la delloo kàddu gi rek, di fas yéene waxtaan ak yow ci lépp loo xam ne xam nañ ko, ñu jox ko Sénégalais yi, li ci des ñu bàyyi ko tamit Sénégalais yi.
Alors mi ngi noonu kon, Saa Wolof ak Darmanko la ñu nar a àndal ci waxtaan bi nga xam ni rek dañuy faram-fàccee li gën a fës ci le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina koy def tey jii ak jano bi mu doon def ak taskatu xibaar yi. Alors Saa Wolof, ci yow laay doore. En grosso modo, ban jàngat ngay def ci sortie président de la République?
Bon, mu dalal sama xel parce que da ngay gis ñuy wax waxu 100 jours. D'ailleurs ñi doon wax ñu bëri ci opposition bi doon wax 100 jours sax, ñoom nekkuñu woon ci 100 jours yi, alors que ñu ngi woon ci 93e, 91e jour, tëb naan 100 jours, te alors 100 jours yi démb lay doog a mat. Kon bu doon loolu la ñuy wax rek, ñu am benn jàngat. Beneen bi mooy lu indi 100 jours yi, comme tey nii nga xam ne noonu la président Diomaye wuutoo Macky Sall, yaakaar tas, donte koo xam ne da nga ñu woote woon APR, APR yaakaar dekkal ngor, ñu gis ne da nga tas yaakaar, maanaam da nga koy xaw a sax méngale. Dama naan ndax sax président bi ñuy wax Hubert Hoover bi Frank Roosevelt remplacé, est Macky ko yées. Mais li ñu gisaat, dañu xam ne yaakaar dafa jébbiwaat. Loolu nag bi nga xamee ne xam nga les grands hommes foofu la ñu wutee, da ngay gis ku ci xas def dara dafay marqué àdduna bi. Loolu man, pour man, même le fait que sax gars yi di wax 100 jours, doo leen ko bañal, parce que tamit résultat wala sa population sombre nekk ci yenn yi mooy tax nga doxe fa ba jamono xam la. Ba da ngay dégg sax ñun ci suñuy baax sax, da ngay dégg ci wolof atum nangam ya, atum nangam ya, atum nangam ya, wala sama nangam ji. Loolu nag bépp nit ku màgg ci àdduna bi rek, loolu nga jéem a war a wut, parce que loolu dafa propre ci Roosevelt. Dama dem ba ñëpp mu dem ba génn États-Unis ba ñëpp di ko ci roy ba tey ñu wax ko. Mais président Diomaye ñëw moom daal di wax marqué 100 jours am, wax ne maanaam ñëwul def ko bilan wala pour nangam ak nangam, lijjantiwul sax 100 jours. Dafa xam ne am na fi 3 weer. 3 weer yooyee, nee na bi mu génnee ci tukki, journaliste presse internationale bi laaj ko, di ko sàkku ci moom ak yooyu, moom mu gis ne gàntal leen. Ci ni nga gisee, xam na ne léegi tey mën naa demaat, te bu demaatee ñu sàkku ko ci moom. Moom li mu wax mooy que bala nga kalaa laax jaay laax lekk, mu daal di wax loo xam ne déjà rupture. Da ngay xool seex yi biñ fi ñëwee ba léegi, man noonu laa leen ne tey moom kenn mënu ci dara. Ku yebu di wax, ku yebu di wax seex yi, ku yebu rafet ci te bañ cee ñaaw, loolu mooy dëgg. Man dama am doublement double satisfaction laa am ci président Diomaye, ci li mu néew ci réew mi di ko def te ñu xam ko ci rigueur ak yooyu, mais ngor gi mu wane ak colère gi mu wane diggam ak du dañ di ko wane ci diggam ak premier ministre, dawu ci dara. Maanaam da ngay gis question yi, da ngay xam ne sans filtre. Xam nga maa ngi waxtaan ak sànq sawaay ñuy waxtaan ci suuf, Ma ah, mais gars yi buñ koy peut-être que est-ce que duñu briefer? Ma ne ko mën nañu briefer ci yan question, maanaam ci lan la ñuy wax, wàllu yan, xam nga, géopolitique mondiale, wax ci wàllu diplomatie, wax ci lii, wax ci lee, wala wax ci pétrole, wala wax ci njëgi seer, wala wax ci politique, wala wax ci diggam ak Ousmane, yooyu yëpp. Ma ne mais kantaan nii nga ma koy laaja moom, mu ne ah, ma ne ko, mu ne ma loolu du ci ña, ma ne ko non non, ku gis ki xam ne loolu amu ci. Vraiment da ngay gis ne question yi dafay ñëw naturellement. Am na sax parfois da ngay gis gars yi buuxante. Beneen bi it muy ki doon présenté, kii doonte gëj na ci micro bi, da nga koy sentir ak vitesse bi mu doon dawee ak yooyu da nga doon gis. Mais après mujj na posé wu muy soxna Fatou Sakho. Mais gis nga sax bi mu amee ku bëgg a këf question moromam boo xam ne ñu ngi koy kii, dafa ñëwaat daal ne waxaat daal, parce que loolu dafa am solo trop ci débat bi. Mais ñu gis benn président de la République boo xam ne kii ñu rassure, ku ñu niru ba pare fees dell ak vertu, maanaam ngor, maanaam les valeurs ancestrales yi nga xam ne ñun moom la ñu am di ko bàkkoo, muy les valeurs ceddo, da nga koy gis ci moom ba mu jeex. Nga xam ne kuy waxee gëm-gëm, kuy wax li ne ci moom, yéen jàngkat tubaab yi ni ngeen koy waxee rek, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Avec il était en l'aise. Loolu mooy wax ji li nga xam ne mooy da ngay jàkkaarloo wax yi amul layam layaami, comme nuñ koy waxee, gisin boobu nga ciy am lu leer naññi.
Un discours rassurant selon Saa Wolof Darmanko, ban jàngat ngay am ci discours président de la République bi?
Ah Abdou Khadre, jàngat bi ma ci am rek ci sama opinion, man gëm naa ni tey jii sant nañ ne nous sommes un peuple banni. Ndax am ku mel ni président Bassirou Diomaye Faye à la tête de la magistrature suprême dafa nekk loo xam ne privilège la. Lu ñu bari loo xam ne ñàkkoon nañ ko. Donte liggéey bi egguñu fi ñu ko séntu. Mais lu bari lu ñu ñàkkoon loo xam ne tey ñu ngi koy gis, comme ni nga ko waxee ci sa ouverture émission. Lu mel ni bu musaan am, da ngay gis le président de la République dem fu mel ni France 24, dem na ba wan nit ñi sax les journalistes que ni parewul pour jàkkaarloo ak ñoom. Mais li ci gën a neex moom mooy taxawul di def discours te mënoon na ko def. Mais dafa nangoo subir question yi, mais tamit di ko répondre aisément. Mu nekk loo xam ne c'est très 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 rare. Surtout en Afrique, parce que mbuxu mi bari na, fa nga jëm du leer, la nga nar wute nag li nit ñi foog. Tey jii boo gisee question yi ak ni mu nekkee à l'aise, moom la Saa Wolof di wax. Tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les idées pour les dire arrivent aisément.
D'accord. Alors Saa Wolof, ci fi nga xam ni rek moom lañ koy doore, man damay dem directement ci contrat pétrolier yi nga xam ni dañ naan wax naan négociation bi du yomb ak dina yomb. Moom président de la République indi na ci ay leeral, daal dina contrat yëpp la ñuy négocier. Ci démarche boobu noonu ak ni ko Sénégalais yi foogee woon, noo ko jàngatee?
Non, loolu xam nga tappalekat yi, maanaam ñi fi signé contrat yooyu, ñoom ñoo doon wax loolu. Ku denc ci ron lal du bëgg ku aju. Mais contrat ban mo xam nga, pour commencer sax ma tontuwaale Aliou Sall mi wax démb ba naan moom mooy fayeeku, mooy wëlbi ko di laaj Sénégalais yi 400 000 am. Ma wax ko ne ko nag mën ngaa communiquer gépp mën a communiquer, mais waxoo dëgg. Aliou, yaa ñu yoreel ba nëgë ni suñuy 400 000. Man Saa Wolof maa la ko wax. Xam nga contrat yi dafa am yi ci labaj am. Yooyu moom bala nga ne nee rek contractant bi moo lay njëkk ci taabal bi la kaa ñu far négocier. Xam nga ñu bëri ñu ngi wax, mën naa jël rek exemple premier contrat pétrolier, contrat bi njëkk a am muy rapport de présentation Petrotim bi. Boobu lii nga xam ne moom la Aliou Sall de, xam nga déjà ñun bi nga xam ne moom la ñuy wax njëkk faa gis suñ première baril mooy bi nekk Sangomar. Mais daf ci am boo xam ne Saint-Louis offshore ak Kayar offshore moo concerné Frank Timis ak Aliou Sall. Pour mu wax la lan mooy négocier, mooy da nga gis benn société boo xam ne moom moomoon 60 % yi, Cosmos, dafa mujj waccaxu loolu delloowaat ko, parce que xam na ne bi mu xamee ne frère président mi ngi ci pétrole bi, xam na ne tôt ou tard affaire bi da leen di dab, moom mu teel ci génn. BP continuer di jéngu. Lii la Frank Timis dañ ko jox suñu pétrole, maanaam suñu contrat boobu ma naan pétrole sax, Saint-Louis offshore ak Kayar offshore, mu jënd, mu jël ko moom 90 % yi. Aliou Sall créé Petrotim Sénégal maanaam unipersonnel, ñu affecté ko direct 90 % yi. Mu ne teqet 60 yi jaay Cosmos, dese 30 yooyu ñu jaay ko BP ak ay royalties, maanaam loo xam ne duñ la fay, maanaam dañ la koy fay fii ak 40 ans ndànk-ndànk. Loolu nag nekk de 9 milliards de dollars à 12 milliards de dollars. Boo bañee sonn da nga koy def 10 milliards.
10 milliards yooyu, boo ko 10 milliards de dollars moo lay taxawee 6 000 milliards francs CFA. Kon Aliou Sall nous doit toujours suñu ay 400 000. Léegi yow BP moom nga xam ne jubu contrat bi jubut ba sa BBC ñëw fi def fi reportage ak li fi nekk yëpp, ak même Cosmos mi nga xam ne sax wàccu na lim kii woon mu jël loolu. Kooku boo nee ko dañuy renégocier, moo lay njëkk ci taal, parce que xam na ne bu demee day ñàkk.
Cosmos.
Déedéet, waxuma Cosmos. Cosmos waccaxu na, moom dafa jaayaat kii. BP laa lay wax. Ko négocier dale moo lay njëkk ci taal, parce que xam na ne su demee ci tribunal arbitraire boobu dafay ñàkk. Nga jëlaat yeneen ak yeneen yoo xam ne, parce que problème mooy, xam nga, dafa am loo xam ne bu amee rek neel ki ko joxe lu mu ci am. Président Diomaye wax na ko, am na ci foo xam ne ci biir mi ngi lay wax ne yaakaar naa mu ne le 29 mars moo précédé nu mu koy prédécesseur et ses collaborateurs sont participés, voilà, sont précipités la wax. Précipité mooy yàkkamti, gaawtu. Ab saa wala fay wax nag de prendre un arrêt pour augmenter le prix de l'eau. Si nous n'avons pas annulé cet arrêt, le prix de l'eau allant flamber d'un jour à l'autre.
Moo ci contrat yi nga xam ne daf ko.
Waaw, ngeen baal ma ci tubaab yi ñàkk dëgër yi. Voilà, waaw, nañ comprendre ne ab bool ma maa tane Cheikh Bara Ndiaye nag, waaye ab bool bool booy wax. Xoolal bii contrat, maam ñii lu ñu doon daw bay daanu.
Ay surfacturation.
Ay surfacturation. Beneen bi nga ñëw ci contrat Dakarnave bi. Ñun boobu maa ngi sant ku ñuy wax Pape Sané, sëñ Saliou Guèye, ñooñu dañ ci wax bind ci. Su dul woon loolu gaaw nañ ko Pape Sagna Mbaye ak ñamu àndal jox ko yan ko ay turki. Maanaam Macky Sall daal daa mel ni turki yi ñoom moom ñoo moom Sénégal.
D'accord, mais bu ñu dégloo président, dafa mel ni ñii dañ doon luubal.
Non, dañ doon luubal yàkkamti ba non, waxuma sax luubal, parce que liñ luubal dafa bare. Mais defaat loo xam ne bu kii ñëwee daf koy indil problème. Xam nga demaat ba ci électricité, nga war a fay benn bateau bu taxaw, fayoo ko nga lànk. Maanaam gars yi ne ay jàmbaari fàkk tëdd dëggantaan lañ, te ñu xam li xew. Maanaam léegi bu waa ji toogoon léegi quelques semaines ba sénégalais yi bu fekkee ne nanguñ le daal ne voilà ñoo jël réew bi, xamuñu su kii toogoon, parce que loolu nga fi doon dégg commencé di wax. Te pourtant lii mooy li nga xam ne moo am. Lan ngay daw bay daanu ndox, après nga yokk ko mu gën a diis ci sénégalais yi pour lan? Maanaam naa yàq li ma mën a yàq bala maa dem. Mais kon léegi waa RTS nañu xam ne kon li naroon a diisal facture ndox mi, looloo tax ñu jël ña nga xam ne jël ay salaire yoo xam ne ni yu tege, defaat ko feneen, defaat ko feneen pour ñi am problème. Mooy du ma ko jariñoo waaye naa ko yàq. Waaye nag dañu ko seq ak ay borom ndey yu liggéey. Ñun waa Sénégal suñuy ndey dafa liggéey. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kon su fekkee ne loolu am na, da ngay gis ne gàcce ngalaama rek nga leen mën a wax. Beneen bi li mu waxaat ci géej gi ak ni nga xamee ne noonu lañ koy jàmmale suñu ko licence de pêche yi ni ñu koy joxe. Xam nga man loolu dafa yàgg a nekk sama combat. Man dafa mel ni président Diomaye maanaam dafa dégg sama jooytu. Maanaam dama doon yegg ci li may wax sax nga dégg ma ne mool bi bu daan jël njabaam, mooy njabam mooy li ngay jënd ci bu dee da ngay dem maare ji 6 fan wala 12 fan wala 8 fan, da ngay jënd ceeb, jënd diw, jënd essence ak loolu moom la ñuy wax njaba. Njaba loolu nag boo ko jëndee dem ay kilomètres yu takku, ay maay sax yu takku yoo xam ne ci géej gi boo fa waroon a am 6 fan am fa 8 fan. Soo waroon a maanaam ci gàttal daal boo waroon a def 300 kilomètres def 700 kilomètres te doo am jën woo xam ne bu jën amoon nga def 150 kilomètres am ko. Kon yow yaa ngi gën a diisal mbir mi te bu ñëwee duñ am jën. Ma wax ne du ko wax moo tax foofu it maa ngi ciy waxaale ku mel ni Alioune Ndoye na toog xaar rek dossier yaa ngi ñëw. Def ay contrat yoo xam ne nii suñu géej gi mool yi duñ gis dara. Buñ ñëwee ci débat bi danañ gën a dem ci li nga xam ne, mais pour wax la rek ne serait-ce que li nga xam ne maanaam moom la président Diomaye wax fii rek ci ne Macky Sall ñoom.